Secret bu bees bi nii si WhatsApp, daanaka ñu bëri xamuñ ko, te dafa nekk lu am solo si secret yu bees yi la bokk, si fonctionnalité yu bees yi. Léegi WhatsApp nii, exemple, su may waxtaan ak kenn, ma bëgg a jàpp benn date, exemple ma ne ko dimanche ma bëgg a jàpp benn date, may waxtaan ak kenn. Léegi date bi mën naa ko afficher ci kaw, nga xamante ni à tout moment, wala mu nekk message important boo xamante ni da nga koy fàttali sa xarit wala kenn. Léegi wala même su nekkee si groupe sax mën na nekk. Exemple, su ma bindee message bi nii, may waxtaan ak kenn, bind naa message bi nii, damay bës message bu baax. Léegi su ma bësee message bu baax, naa mën a épingler. Léegi xoolal, xaaral, su ma bësee message bu baax, su ma bësee trois points, ma bës épingler. Gisoo message bi, su ma ko épingler nii, léegi damay laaj ñaata jour wala mois wala 24 heures. Léegi su ma defee exemple 7 jours, gisoo bës naa ko 7 jours. Léegi message bi da ngay gis te message bi da nekk si kaw. Léegi mën naa continuer di envoyer samay message, di bind, di waxtaan, mais message bii nii, à tout moment su ma duggee si discussion bi may waxtaan noonu, message bi dama koy gis si kaw. Waaw, mu am lu may fàttali. Exemple, su nekkee dama jàpp benn date wala benn rendez-vous, gisoo si kaw nii dama koy wan. Gisoo message bi, su ma ko bësee directement, damay indil sama message bi nga xamante ni programmé naa ko. Gisoo même tamit ku may waxtaanal tamit, message bi day dem si moom. Nu lay def? Exemple, xaaral ma connecté sama beneen WhatsApp bi, ma connecté sama beneen WhatsApp bi. Gisoo léegi ñëw naa sama beneen WhatsApp, yaa ngi gis, xam kii laa ko envoyé. Léegi kii laa envoyé, gisoo léegi message bi ma ko envoyé, moom tamit su duggee si WhatsApp am, affaire bi day affiché si kaw, nga xamante ni su nekkoon rendez-vous la, moom da koy gis, ma koy gis. Nga xamante saa yu duggee si WhatsApp am rek da koy gis, da koy fàttaliku. Gisoo su ko bësee, moom tamit mën na ko dindi, man mën naa ko dindi. Waaw, parce que message bi comme programmation kii nii, su nekkee da nga bëgg a programmer rendez-vous wala dara, gisoo léegi moom mën na ko dindi, man mën naa ko dindi. Mu nekk lu am solo, option boo xamante ni bu mu ñëwee si WhatsApp yàggul. Waaw, mën ngeen ko cocher, gars yi. Su nekkee da nga am message bu important, mën nga ko cocher, wala su nekkee si groupe la, mën nga ko cocher. Su nekkee da nga def, nga nekk admin groupe, nga am benn message bu bëgg jàll, ñëpp bëgg ñëpp gis ko, mën nga ko def, nga xamante da nga koy épingler foofu noonu. Képp ku dugg si groupe bi rek, directement day gis message boobu noonu. Gars yi, dafa nekk lu am solo. Kon gars yi, ñu leen wax ngeen aimé vidéo bi, partager ko. Waaw, jaa ngeen jëf.